صلاة الله ثم سلامه، مقامك محمود لدى الحشر تشفع.
Waaye damay faral di wax ne Amadou mi nga xam ne xëy na moo fi dajale ñun ñëpp, man jikko moo tax ma ñëw. Xëy na bu fekkoon ne wanuma lu tax ma ñëw, ah, li Cheikh Tidiane wax rek, mu ne ku yëkkati loxo ndeyjoor nga faale ma kenn, yëkkati càmmoñ bi kenn faale ma. Jikkoom ji ak baax, te damay wax ne Yàlla bu xasee ba jiitu si yow, kullale force pour nga sàmm ko, ndax du lu ay force, lu nekk si yow lay doon. Kon gëm naa ne lépp luñ fi wax rek ñaax la ngir fas moom lu mu daw daw du teree ñu làbbali ko. Waaye ala kulli xaal man njort naa ne jikko ju ñuy xeeb si moom ginnaaw bi du nekk si moom. Ndax toujours ma nettali ko si benn xadis yonent boo xam ne waaye wax ne loolu képp kuy dund si société bi rek daf ko war a doxee. Yonent bi daf ne maanaam ñetti nit rek moo fi nekk, mooy ki la mag ak koo mag ak koo maaseet. Mi ne waxtu boo xam ne dajee nga ak koo xam ne moom moo la mag, jàppal ne moom moo la gën. Ñu laaj ko ne ko lan moo tax loolu? Mi ne comme moom moo la mag, jàppal ne lim jaamoogum Yàlla, yow jaamoogum lu toll noonu Yàlla. Mi ne waxtu boo dajee ak koo xam ne yow yaa ko mag, jàppal ne moom moo la gën. Jàppal ne comme yow yaa ko mag, li nga defagum si bàkkaar moom defagul lu toll noonu si bàkkaar. Mi ne waxtu boo dajee ak koo xam ne yéen a maasee, mi ne jàppal ne moom moo la gën, ndax yitte bi mu am si jaamu Yàlla, yow amoo yitte bu toll noonu. Loolu nag jàpp naa ne képp ku koy doxee si société bi, daanaka doo am ak kenn jafe-jafe. Doy na rek si teggini tariqa tijaan, ñu bàyyi mbiri teggini tariqa, nga xam ne benn mbir rek mooy li may tëjee. Ñu ne bokk na si teggini tariqa tijaan mooy husnu zann, mooy daf na ñett rek la, mooy husnu zann ak tafwid ak suhudu minnati. Husnu zann, yonent bi daf ne ñaari jikko dara gën a koo kawe, ay ñaari jikko dara gën a koo suufee. Mais rafet njort si Yàlla ak rafet njort si jaamu Yàlla yi, loolu dara gën a koo kawe. Waaye ñaaw njort si Yàlla ak ñaaw njort si jaamu Yàlla yi dara gën a koo suufee. Si wax jooju sax bàyyi indi benn sew-sew bu mu si wane, mi ne li nga xam ne boo si juumee doo si am tiyaaba, doo si am bàkkaar, moo gën li nga xam ne boo si juumee da nga si am bàkkaar te doo si am tiyaaba. Loolu mooy lan? Benn waaye romb ma rek ma ne kii de ab saay-saay la. Bu fekkee ne kooku saay-saay la, kenn du ma si bindal bàkkaar, kenn du ma si bindal tiyaaba. Waaye bu benn waaye rombee ma ne ci ab saay-saay te muy waliwu Yàlla, danañ ma si bindal bàkkaar te duñ ma si bindal tiyaaba. Bàyyi teg si ne ñu ne nga jël junney nit yoo xam ne ay saay-saay lañ, nga jiiñ leen na ñooñu ay waliwu Yàlla lañ, moo gën nga génne benn waliwu si waliwu Yàlla yi na du waliwu Yàlla. Mooy benn bi. Ñaareel bi mooy tafwid, ñu ne sa mbir yëpp jël ko jagleel ko borom bi, muy jalaal ak jamaal ak lu neex ak lu naqadeeg lu munti teew si yow rek, nga xam ne lii moom Yàlla moo ko soppandi si yow. Mi ne ñetteel bi mooy suhuudu minnati, mooy seenu may Yàlla yi, sa julli yi, sa woor yi, sa joxe azaka yi, dem Màkka, dimbale mbokk yi, lépp nga mun si ne loolu lu muy foor foor yëpp, jàppal ne Yàlla moo jëf-jëfam ba mu rafet rek, ñu ne diw moo tax nangam, waaye yow doo si dara. Ndax bu fekkee ne da ngay taxaw di julli, suuf si ngay julli Yàlla moo dana taxaw, Yàlla moo moom. Alquran gi ngay jàng pour julli gi wér, Yàlla moo moom. Kattan gi nga taxawee sax moom la. Kon yow loo def si loolu? Kon lu baax lu nekk Yàlla moo ko jëf-jëfam ba mu rafet rek, ñu ne diw moom moo def nangam. Kon dëgg-dëgg wax dëgg Yàlla ñoo ngi yemal foofu kàddu gi, di kontaan, di ñaan Yàlla Amadou Yàlla gën koo dimbale ba bu fi jógee place am bokk si ñi gën a dégg si Sénégal. Ah, ñu ngi ñaanal tamit patron am, ndax lii yombul, ndax dafa am benn philosophe bu mag boo xam ne dafa Sohan Laay lañ koy wax, da daan bind ay téere te nekkutoon sax jullit, waaye ñu ko topp di xool téere yi, di buñ daan jàng téere yi dañ daan daanu leer, di xaal, di jooy ak yooyu, te sax du jullit. Ba mu demee bay génn àdduna, mu dajale mbooleem ñu ko toppoon, mais leen ndax am na kenn ku bind ci yéen dara wala déet? Yaa ne ko ah, ñun binduñ dara, ndax yaay kilifa gi, boo bindee rek mel na ni ñun bind nañ. Mais lépp lu ma mos a bind dama bëgg ngeen indi ko, ngeen teg ko sama kanam. Gaa yi indi téere yëpp dajale ko teg ko ci kanam, te boobu moo ngi pare pour sukuraat. Mi ne jël leen téere ngeen sotti essence ngeen taal. Gaa yi bañ, mais leen sotti leen si essence, bu ngeen sottee essence ba téere yi jeex, ma wax leen lu tax ngeen taal téere yi. Bañ taalee téere yi ba téere yëpp jeex, daf na leen gàcce la si professeur bu ne muy jàngal ay élèves, élèves yi sax rek di doon élève te bañ a doon professeur. Loolu nag si lépp fànn bépp boo jël gàcce la si nit ki su lu mel noonu. Maanaam gàcce la si sëriñ mu yar ay taalibe, taalibe yi sax rek di nekk taalibe te bañ a doon sëriñ. Waaye gàcce la si liggéeykat bu munti doon muy yar ay nit pour tàggat leen comme moom, ñu sax rek ñu leen di tàggat tañ bañ a nekk tàggatkat. Kon xam nañ ne loolu moom dalul kilifa gi nii.
Yàlla nañu Yàlla dimbale ñun ñëpp, Yàlla jëriñ ñu si zahir ak si baatin. Moom tamit Yàlla yokk ko ba nga xam ne daa man dana formé ñu mel ni Amadou wala ñu gën sax Amadou. Amadou tamit Yàlla dimbale ko ba yi nga xamante ni moom la patron daf si moom, moom tamit mu daf ko si yeneen nit. Te bu ñu fi jógee, kenn ku nekk tamit Yàlla gën laa ubbi ba nga xam ne métier bi nga nekk da nga siy teral say waajur, teral si sax ñoo xamante ni bokkoo leen diine, ndax péeb waaja dëgg ñu la jubluwul sax da nga leen di dimbale te ñoo ngi koy séentu. Wasalaamaaleykum.
طبيبي قريب سقامي تسمع،